Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, am yéenay jukkil leen it xabaar yi. 14 nit yu faatu ci benn accident tey ci suba ëpp na fële ca Njum ak diggante yoon wi dox ca Njum ak Guédé ci national 2 bi. Juróom-ñeent fii nu toll nii ñoo faatu fi saa si, juróom ñam ay gaañu gaañu am ci ñooñ nag. Wax dëgg yàlla, bi ñu yeggee ci hôpital bi itam fa lañ mujj ñàkkee seen bakkan. Doy na waar lool. Daañu ci jokkoo léegi ak Yves Tendeng. Département bu Dakar, fi nu toll nii 15 accident yoo xam ni am nañu bu nu xaymaa ci weeru sulet wi rek nga xam ne moom la ñu génn, 655 ci ñu am yàqu-yàqu ci ay gaañu gaañu ak yooyu. Ba tax na waa police kat nee ñu askan wi nag war nañoo bàyyi téléphone yi ci oto yeeg yooyu, dem ba dootoo xamante sax foo jëm. Mbir mi day doy waar lool. Daan ci dikk léegi ci wàllu xabaar yi itam. Sécurité routière bi maanaam loolu itam nee ñu daal lu ci baree bari accident yaa ngi am naam, waaye nag nit kiy dawal oto bi daal ñaare lu ci baree bari ci moom lay jógee. Covid bi daan ci dikk léegi, juróom-ñeent ñu faatooti ñàkk seen bakkan ci mbas mi, daan ci dikk laaj ci bu yaatu yaatu ak nawet bi bët di door a sébbi ci yenn béréb yi, ndox yi, ndox mee tam ceeba yi lam fa def, daan ci dikk léegi toftal ci yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
14 nit yu faatu ci benn accident bu am ci suba ca yoon wi dox ci diggante Njum ak Guédé ci national 2 bi, juróom-ñeent ñoom fi saa si ci la ñu ñàkkee seen bakkan. Yves Tendeng.
Tali bi faataat na ay bakkan fii ci Ndar, rawatina ci route nationale numéro 2 bi ci diggante Ndioum ak dëkk bi di Guédé Chantier nekk ci département bu Podor. Muy accident bi nga xamee ni benn minicar moo daal di rek mbëkkante ak benn car Njaga Njaay, te 11 doomi aadama daal di ci ñàkk seeni bakkan ci saasi, te ñu ràññee ci juróom-ñaari jigéen ak ay nit ñu fa jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti. Muy bilan bi nga xamee ni daanaka mujjee na yokk ba ci 14 doomi aadama ñi faatu ci bile l'accident nga xamee ni ñenn ci blessé grave yi dañoo mujjee ñàkk seeni bakkan. Ñi nga xamee ni ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu daanaka yóbbu nañ leen ci hôpital bu Ndioum fi nga xam ni fa lañu leen nekk di faj. Bile l'accident daal di am nag ci route nationale numéro 2 bi ci diggante Ndioum ak dëkk bi di Guédé Chantier, ci diggante benn minicar bi bàyyeeku ca Ndakaaru doon jëm ci benn dëj fële ca diwaanu Matam, te mu daal di mbëkkante ak benn kaar Njaga Njaay bi jóge ca Ndioum doon wuti ji dëkk bi di Giya nekk ci yoonu tere ji Podor, te ña fa nekkoon doon dem ci benn luuma bi fa am. Muy accident bi nga xamee ni day ñëw rek yokk liimu ñi nga xam ni ñoo ñàkk seeni bakkan ci kaw tali yi, rawatina ci route nationale numéro 2 bi nga xamee ni bëri na liñ fee fara nemmeeku ay accident yu méttee métti yu ni mel. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Département Dakar bi fi nu toll nii weeru sulet wi ñu génn rek lu mu gàtt gàtt 10 accident ñoom ñoo fi dal di am, 655 ñu am ay gaañu gaañu ak yu yàqule ay nit ak yu demee noonu le. Ba tax na daal itam ca police bi sax ñoom nag nee ñu ñaare ñiy dawal di yore portable yi ñaare foofu ji fi faral di jógee. Police ba nag itam lieutenant bi di El Hadji Malick Niang am na ay kàddu yu mu ci rotal, mais daan ci dikkaat ak El Hadji Malick Niang ci yeneen i waxtu, ne daal tam ñiy dawal ñaare seen i mbir foofu la yëf yi ak téléphone beeg yooyu mën na leen indil ay jafe-jafe. Sécurité routière bi, ñi nga xam ñoo di bureau bi di partenaire West ñoom Africa dañ wax ne daal itam fii ci biir Sénégal moom mbir mi sax wàññeeku na xëy na 50%, waaye nag ñiy gaañu moom ak ci accident yi ci at yi ñu nga xam ne moom la ñu génn moom xaw na doy waar lool. Yokk gi muy yokk nag nee ñu accident yi lu ci baree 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 bari ñaari ci nit ki lay jógee, ci chauffeur bi ak yu demee noonu, loolu la ñuy wax. Covid bi buñ ci tàbbee juróom-ñeent ñoo faatuwaat fu maanaam 504 yoo xam tam am nañ doomu jàngoro ji, ñu xayma leen tam ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ñoo ko wax ci benn bisub lëmm. Am na ci ñaar yi nag ñoo xam ñoom ci aéroport bi la ñu jaar dugg ci réew mi, importé. 450 yoo xam ne daal ñu ngi ci wàllante ci biir askan wi, 248 yoo xam ne yi fii ci biir Ndakaar la, 63 ca Ndar, 34 ca Thiès, 18 ca Touba, 17 Tivaouane. Lépp nag bu ñu xayma daanaka daal tamit yëf yi daanaka toll na ci 10 000 nit ak ñeent yu toftal 251 ci ay doomu aadama yoo xam ne ñi ngi xool seenu yaram. 60 nit ak ñett ñoo nekk ci cas grave sauvetage. Ñi nga xam ne tam ñekk nañu leen toll nañ 30,007 yu toftalu ñaari nit. Waaye nag bu nu xaymaa lépp 900 doomu aadama, 900 000 doomu aadama yoo xam ne toftal na 90 ak 14. Ca Ndar, personnel bi nekk ci waa kër docteur gannaaw ba nga xam ne dañoo nekk démb ba léegi ci wàllu njaal gannaaw faatu médecin chef bi nekkoon ci bérébu fajukaay boobule nga xam ne perte bu mag la ci ñoom ci diwaan boobu ci Ndar, ndax ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak moom rek di li liggéey indiwaat ci sax ay leeral te jaaroon ci suba. Cheikh Sadi Mané waxtaan ci ak Yves Tendeng.
Cheikh Sadi Mané. Kon du ñàkk ñu dikkat ci ca Ndar ak Yves Tendeng. Inondation yi ca Thiès la ñuy daal dem ak Babacar Ndaw. Fi mu toll ni taw bi Thiès ndaw ndox bërëb yu bare bari luur na, Babacar Ndaw.
Oui, Hadj Maodo, ni ko waxee noonu la, waa Thiès ñu doon xaarandi taw bi, Yàlla ubbi na asamaan bi bis ci guddi quand taw na tey jii dafa xëy di taw, mais léegi diggante une heure moom defoon na ne sax daf ko gën a yokk, ba tax na ci ngent bi nga xam ne fa lañ jógee léegi nii foofu moom dañoo delluwaat rek ci ndaw ndaw, parce que jàpp nañ ne situation bi dafa gën a métti. Sànq ñu ngi dégg Modou Diouf li mu wax, ñoom nee nañu jamono ji ay la yéen moom nan leen jàppale ni ñu génne foofu rek, parce que lii mënut a continuer. Maodo, ñu ngi fii ci passage à niveau bi actuellement booru commissariat central di nga sapeur pompier moom mooy yuuxu noonu. Oto yu bëri dañuy juree buntu commissariat central, dafa am ndox, place de Souche, mais surtout Jules Sagna bi nga xam ne moom moo continuer ci avenue Lat Dior bi, jaar place de Souche, avenue Docteur Guier, continuer ba fi nga xamante ne moom mooy buntu gouvernance ak sous préfecture, foofu it dafa am ndox sax dell. Gis nga sapeur sax dañoo wàcc passage à niveau, mais mënuñu jàll buntu commissariat central. C'est certainement intervention lañ jëm lu wane ne ndox bu bare bare. Mais leneen li nga xam ne nekk nañ ko ren am ay ci plan Orsec bi, liggéey yu bare yuñ ci defoon, ah yu bare ñu yaatal canal bi. Démb bi mu tawee sax ndox bi dafa ñëw jàll, mais li ci jotaat te ñëw ci ndox mi xaw na jaaxal nañu. Actuellement sax les techniciens de la ñu ngi fi sur place, ñu ngi fi ak kenn ci ñoom, monsieur Cheikh Kassé, en direct ci Sud FM. Monsieur Kassé, situation bi mel na xaaru leen ko woon.
Waaw, vraiment situation bi moom xaaruñu ko woon. Compte tenu de la situation vraiment doy na waar. Nous avons fait de notre mieux. Li ñu mën daal, wax dëgg Yàlla, def nañ ko, mais lii moom xaaruñu ko woon. Parce que dans le cadre du plan Orsec, d'ailleurs le canal de de Jules Sagna bi nga xamante ne bii ça faisait une largeur de 80 centimètres, yokk nañ ko ba 3 mètres, ñu ko de 3 mètres de large de 3 mètres. Mais actuellement le canal est bondé. Le collecteur bi, ouvrage bi bees bi nga xam moo nekkoon ci docteur Guier bi, xamante ne muy collecteur, vraiment aussi comme def na collecteur bees, mais actuellement le collecteur est bondé. Moo di koon xaar, mais le problème se trouve, je pense, en amont. Mooy problème mooy lan? Mooy que les zones qui servaient de réceptacle, yi nga xam moo nekkoon ay Mbour 3, ay Mbour 2, ay Fayu, ay Sud Stade ak zone yi yëpp dañ ko habité. Te réseau bi ñu nekk da nga xam ni il faut que ñu nag réseau bi ça avant les indépendances. Waaw, donc réseau bi ba mu nekk population boobu ñu ko defoon ak les populations, la population s'est démultipliée. Il faut, je pense que li ci war a am gën a am solo mooy revoir tout le réseau de la ville de Thiès. Il faut que ñu xool réseau bi, xoolaat ko, tàmbaliwaat ko, mën koy war ko bëri yokkaat, mais lii moom vraiment débordé na, jaaxal na, jaaxal nañu daal.
Voilà, Maodo, kooku di Cheikh Kassé, bokk ci technicien yi nga xam ne ñoom ñoo service technique bu ville de Thiès. Donc dañ leen jaaxle, mais ñoom ñu ngi tax di xool, parce que ndox bi sax daanaka pour mu jàll jafe-jafe la ci suufu canal, moom mooy jaar ci suufu raay bi. Jamono ji ñu ngi seen ñaari saxaar yoo xam ne dañoo ñëw, mais dañoo mujj taxaw, mujj jàll. Bi wane Thiès moom ñu ngi ci ay jafe-jafe. En attendant muy taw bi arrêté, ñu mën a xool solution la ñu war a mën a xalaatoon yi. Ñu ragal ne plan Orsec moom danatul danañ ko décrété waat fii ci Thiès, parce que tey liñ ci gis ci ndox bare na. Hadj Maodo, Babacar Ndaw fii ci Thiès pour Sud FM.
Jërëjëf Babacar. Ñu delluwaat ci taw bi ba léegi ca Kaolack, gannaaw ba nga xamee ne fan yi bëree bëri yi fi def na woon tekk tekkaaral, waaye nag béréb yu bëri bëri fi mu toll nii am nañu ndox, waaye nag itam baykat yi am ci mbégte lool, waaye nag mbir mi am na nag ay jafe-jafe yu mu fa indi. Awa Thiaw.
Yaakaar day amaat na ci fi nga xam ne si moom moo nekk kaw gi fii ci Kaolack, ginnaaw tekk tekkaaral boo xamee ne si seetlu nañ ko ci taw bi ay fan yu bare day, te loolu tàmbale woon jur ay jafe-jafe ak gàllankoor ci gàncax gi ci dëkk yu bare fii ci diwaan bi. Mën nañ ni asamaan si day ubbeekuwaat na ba taw ndox mu bare ci 3 fan yii ci biir Saloum. Taw boobu nag wàcc na daanaka ci gox yu bare yoo xamee ni si nekk nañ ci territoire régional bi. Ci 3 fan yu mujj yi, Nioro dajale na daanaka cumul boo xamee ni si toll na ci 85 yu teg tuuti ci ay millimètres ndox. Kaolack am 61 millimètres yu teg tuuti. Guinguinéo am 51 millimètre ndox yu teg tuuti. Quantité bi gën a bari nag ñi ngi ko am ci commune bu Kër Madiabel, nga xam ne dajale na lu mat 105 ak lu teg tuuti ci ay millimètres. Quantité bi gën a ndaw ñi ngi ko am ci Ndiébel, foofu day 5 millimètre ndox rek lañ fa am. Waaye nag ndox moomu nga xamee ni si tuuru na day tax na suuf si tooy xepp ci yenn gox yi, ba nga xamee ni si baykat yi jotul woon a jiw day tey ji song nañu seeni tool, tàmbale seenum nji. Mbégte ak yaakaar lañu gis daanaka ci xar kanam yu bare yu baykat yi ci biir tool yi. Wante nag ndox moomu nga xamee ni si tuuru na day indiwul rek mbégte, ndaxte boo duggee ci commune bu mel ni Kaolack, yenn xàll yi ak mbedd yi ndox mi dafa fees dell, ba sax yenn canalisation.
À ciel ouvert yu ci bare romb fu mel ni Medina Mbaba day dañoo fees dell ba seenum ndox sax li ci ëpp daal di dugg ci ëttu kër yi nga xamee ni si moom moo dend ak ñoom. Askan wi sax ngir doxi ji seen soxla dañuy jël ay briques di ko aligné wala ay saaku yoo xamee ni si dañ cee def suuf teg ci seeni tànk ngir mën a génn doxi seeni soxla. Ñu ci bare sax fii ci Kaolack tiit day gisaat li nga xam ne si moom moo nekk mbënn mi. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Thiaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. 146 ci ay millimètres yoo xam ne itam bun boolee lépp ca diwaanu Njaaréem moo fa jotagu na rot ci wàllu taw bi. Waaye nag ba léegi daal mbir mi daanaka la ñu yaakaaroon ne noonu lay toll desandi na ba daal njort na ne taw yi mujjee amaal nag mën naa andi mu am amaat yaakaar foofu la ca Njaaréem ak li ko wër ci taw bi. Ba léegi daanaka day taw ak taxaw daan xaw rek di kii démb ba léegi, waaye nag baax na lool ci Sénégal gi yëpp wërngal kàpp. Ndakaar nag moom taw bi nag moom andi na fi daal ay jafe-jafe ci wàllu transport bi, dem beeg dikk bi. Odile Minkilaan.
Buuxante. Dem bay xuloo.
Raabaa ngi njaga bu kenn yëg njaga bu kenn yëg raabaa ngi nii. Waxuma ñaari wax raabaa ngi.
Taw bu tey bi jur na ay jafe-jafe yu métti ci askan wi, ndax dem beeg dikk bi taggatémbe na lool. Ci rond-point case bi, nit ñi ay jafe-jafe yu métti lañu dund ngir am oto bu leen yóbbu.
Je vois pas de bus d'abord, mais bon, espérons que d'ici 10 à 20 minutes.
Li ñu nemmee ko mooy bus ci boppam sax doo ko gis. Ah, waaye nañu am yaakaar rek, xëy na fii ak 10 minute jëm 15 bus dina am. Amoon naa réunion 9h, raté naa ko ndax fu nekk nii 10 heures presque jot na. Lii nag du lu bees. Man Fadia maa ngi fi dëkk boobaak léegi am na 7 at. Ak taw bi nii ak liggéeyu BRT yi moom bul sonn, xamoon nañ ne mbir yi dina demee nii. Boo jëmee Patte d'Oie ba Parcelles moom lii mënu fee ñàkk.
Pluie qui vient avec les travaux du BRT, ce qui cause énormément de problèmes au niveau de l'axe Parcelles Patte d'Oie.
Ba depuis kañ yaa ngi fi?
Une heure de temps presque.
Mu nekk situation bu doy waar boo xamante ne ñenn ci taximaan yi ab porox ndoll la ci ñoom ngir ñu daal di duufal seen gafaga, ndax paas yi dañ koy yokk ba mu jéggi dayoo, bu ñu sukkandikoo ci ñii ñu tàllal suñu micro.
Les tarifs sont un peu chers pendant la pluie. C'est tout à fait normal hein, parce qu'aujourd'hui pour.
Ah, lii nii rek la mën demee, ndax tey jii boo jógee Case ba jëm Patte d'Oie di nga def lu mu bon bon une heure de temps. Donc jël bus daal mooy doon gën a yomb, ndax temps bi nga war a jël boo jëlee taxi moom ngay def boo jëlee bus, te boo naree fay 2500 aller, 2500 retour, day daal di metti.
C'est beaucoup moins cher et je dois descendre en fait le soir. Si je prends un taxi à l'aller pour payer 2500, le retour 2500.
Taxi boo fi arrêté mu fayee ko la 4000 nag même kenn xamul nga jëm Dakar dafay métti.
Daanaka bés lémb taw bi mu ngi koy taw, tax na nag ay tali yu bëri taa ca Géejawaay jàpp Parcelles, lu ni mel jur ay jafe-jafe ci dem beeg dikk bi.
Ca Jurbel, Njaareem, 146 moo fa jot, moom lañ fa dajaleegun ci wàllu taw bi foofee. Taw bi nag daanaka la mu waroon a mel ren ji xaw naa wàññee ko tuuti, waaye nag yeneen taw yi ñëw fekk seet ko tax na baykat yi nekk ci ak mbégte, waaye nag itam daal xëy na yëf yi dana am yemoo gu ci am. Adama Ndiaye.
Waaw, wax nga dëgg, li nga xamante ne mooy taw bi daal tàmbali na, door na fi nga xamante ne mooy Njaareem ak tund wi ko wër. 146 millimètre moom la ñu jàpp ne taw na ko. Poste pluviométrique yi nga xamante ne ñoo nekk fii yëpp, daanaka li nga xamante ne moom la taw daaw moo ëpp li mu taw ren. Waaye boo xoolee li nga xamante ne mooy la normale, mën nañ ne baax na. Ñu jàpp ne nag li nga xamante ne moom la jotoon a taw laata nag 30 fan ci weeru sulet tollu woon na ci 60 millimètre. Tey jii dem na ba ci 146. Taw yooyu nag indi mbégte lool ci béykat yi, ndax dina naatal li nga xamante ne mooy gàncax gi, te it dina tax gerte geeg dugub ji daanaka doon lu nga xamante ne lu mucc ayib lay doon. Ñu jàpp rek ne ci li nga xamante ne mooy taw yi rot, 54 millimètre yu teg as tuut ci poste bu Diourbel commune, 10 millimètre ak juróom yu teg as tuut ci Ndindi, 8 millimètre ci Ndulo. Kon ñu jàpp ne ci diwaan bi daal li nga xamante ne mooy cumul bi de daanaka am na solo lool, ndax toogoon na lu tollook weer bu nga xamante ne tawul yoon fii nga xamante ne mooy Bambey ak li ko wër ak Njaareem. Ñu jàpp ne nag fii mu toll xel dalandi na, waaye taw yooyu indi na ay jafe-jafe ci ñi nga xamante ne ñooy askan wi, ndax di nga xuus ci yenn bërëb yi ngir daal di dem fi nga xamante ne moom nga war a dem.
Fii ci Bambey it lu tollook daanaka 30 millimètre ak lu ko ëpp taw na ko fii nga xamante ne mooy Bambey, te wet te mu ngi wéy di taw. Adama Ndiaye fii ci Njaareem, rajo Sud FM.
Adama Ndiaye, ñaareelu fanu geraw boo xam ne bii dañuy xiifal seen bopp, lu xaw a jege 50 ci ay prisonniers yu nekk fii ci Rëbës ak tamit Mbuur. Ñu ci bari nag daal ñoom sax dañ leen a xàjj ndax daal lañuy ber leen ndax daal la ñuy jàmbat. Geraw bi nag ba faaw la neñ dañ bëgg daal ñu wàññi njëgu téléphone yi, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci wàllu lekk gi ak jàpp gi ñu leen jàpp rek mel na lu leen fa fàtte ba faw. Aliou Gérard Koyta bu membre bokk ci FRAPP France Dégage jokkoo ci ak Khady Sène.
Effectivement, commencé nañu xiifal depuis démb. Donc lu ñu doon ñaxtu rek mooy li nga xamante ne appel téléphone yi nga xamante ne waa Orange nga xamante ne ci heure bi ci période de coronavirus la ñu nekk, dañ leen interdit ñu am ay visite. Mais li ñu noté fale ci Rebeuss mooy que 10 minutes appel communication ci Orange, maanaam ñu leen koy fayloo 1000 francs CFA, et que ñun de notre côté ñu jàpp ni que loolu du dëgg du yoon. Mais encore lu ci gën a yéeme mooy même 10 minutes yooyu sax matul, ndax dañoo paramétrer portable yi mooy de telle sorte que au lieu de 10 minutes, mais 8 minutes de communication kese. Et ñu jàpp loolu noonu vol la, arnaque la. Et au-delà de loolu aussi, suñu concitoyens yi également ñoo ngi doon ñaxtu ci li nga xamante ne mandat de dépôt, maanaam longue détention préventive yooyu, mooy ñi nga xamante ne dañ leen tëj fàtte leen foofu noonu, maanaam kenn attewu leen, kenn kii waxu leen dara, ñoo ngi foofu noonu toog. Et que loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ne moom moo tax prison yi nga xamante ne fii ci Rebeuss ak Mbour ñoom ñu entamé grève de la faim pour exiger à ce que nañ leen atte. Ndax ñun lu ñu gis fii ci Sénégal mooy ci justice kumba am ndey la, kumba amul ndey la. Ndax boo leen gisee dafa mel ni liberté provisoire yi borom barke yi xëy na ñi nga xamante ne ñoom ñoo jege président Macky Sall ak waa APR, dafa mel ni ñoom ñoon kese ñoom ñooy bénéficier liberté provisoire yooyu. Et que ñun nag ñu jàpp ni loolu du dëgg du yoon. Ndax moo tax nag ñun dañuy continuer toujours di interpeller maanaam président Macky Sall ak xëy na ministre de la justice. Dégg nañu ko moom feebar bi maanaam moom moo ko jàpp, ñoo ngi koy ñaanal pour mu am tan. Mais également faw nag ñu rappeler que maanaam ñun suñu justice bi bi mu amee feebar bi nga xamante ne moom mooy corona, loolu datawul tey. Moo tax nag foofu dañuy interpeller le président.
Sud FM, ganu bés bi.
Ci wàllu mbas mi ci la ñuy daal di dalale kii di docteur Mouhamadou Sow mi nga xam ne sama conseil la jëm ci ordre pharmacien yi fii ci biir Sénégal. Ndax itam mel na ne daal itam am na ci médicament yoo xam ne yi moom la ñuy traité xoole yëf yi, am na ci yooyu daal xaw naa wàññeeku jamono yi nu toll. Jokkoom ak Khady Sène.
Ñu ngi ak docteur Mouhamadou Sow di conseiller ci ordre des pharmaciens du Sénégal. Docteur Sow, fi mu nekk nii nag feebar bi di gën a bëri, hôpitaux yi daal di fees dell, ba tax na ñenn ci ñi feebar di dem ci pharmacie di jënd ay garab te kenn digalu leen ko. Loolu lan la mën a andi ci ay risques?
Foofu mu wax luy automédication, maanaam automédication mooy ki nga xam ni moom ci boppam moom moo jël décision am ni dafay jël benn garab naan ko te pharmacien wala médecin digal ko. Mais bu dee jóg na ba dem biir pharmacie wala seeti médecin, loolu nekkatul automédication. Maintenant risque automédication yi li ci mën a am bëri na. Li ci mooy njëkk a wax peut-être mooy bi nga xam ni dafay lii ak maanaam nga juumte ci li nga woon faj, ndax léeg-léeg da ngay ñëw am yenn mandarga ci benn feebar, nga defee ne nga amaat mandarga boobu, nga defee ni feebar boobu moo ñëwaat, fekk du loolu. Donc yow nga juum ci feebar bi nga doon faj. Donc boo fajee sa bopp fekk juum nga, loolu day tax feebar nga doon faj doo ko faj, ba pare day gën a cher. Beneen risque bi nga xam ne tamit dañ koy gis moom ci automédication mooy par rapport ak fi ñuy wax dose bi, parce que garab bu ñu koy wax dafa am lu ñu tuddee dose. Dose bi nag mun na soppeeku suivant état bi nga toll. Mais yow boo nekkee malade, li nga yëg xam nga ko, mais yow xamoo sa feebar, xamoo fu mu toll ba nga xam ban dose nga war a naan. Beneen risque bi nga xam itam moom itam mun na ci wax, nga am ñoo xam ne dañu am lu ñuy wax ay maladie chronique, dañuy jël ay garab tout le temps. Loolu nag su amee dafa jaadu bala ngay jël yenn garab yi que pharmacien wala médecin digal la ko ba nga xam ni, parce que dafa am lu ñu tuddee contre-indication, maanaam dafa am garab yoo xam du ñu ànd. Comme warta ànd nag, yow mun nga ko bañ a xam. Beneen risque bi nga xam ne également mi ngi ci, parce que garab xam nga dafay tu ñuy wax naan ban moment ko war a jël. Am na yoo xam ne ñu ko war a jël ci boo lekkee ba ci digg bi, yenn yi boo wooree, maanaam bala ngay ndékki, yenn yi dafa war a sore ak repas bi. Te loolu yëpp doo ko xam, te loolu soo ko naanee fekk xamoo ko. Dafa jox la exemple, nga jël par exemple ay antibiotique nga wala garabu fer, nga lekk jël ko, Loolu day wàññi doole garab bi. Donc yow li nga doon ut ci garab gi doo ko am. Lu tax? Parce que da nga ko lekk boole ko ak lekk bi, te lekk bi moo wàññi doole. Donc nga gis ni kon booy def automédication, maanaam li risques yi bari na, te doo njëriñ yi nga doon ut pour nga jël garab gi doo ko ci am.
Gis nañu tamit ne azithromycine fi mu nekk nii ñu ngi koy jënd bu baax a baax ci pharmacie yi ngir traitement Covid bi, ndax ñu ngi koy jaay te doo am ordonnance, te it ndax manqué wul?
Alors donc effectivement azithromycine moom garab ga la boo xam ne ñi nga xam ni dañu am Covid 19 dañ leen koy bindal ñu ciy faju. Maintenant bu dee dafa ñëw pharmacie, ñaari cas de figure moo am. Donc li ma wax mu leer mooy azithromycine, pharmacien bala mu koy jaay daf ko war a présenter ordonnance boo xam ne ki ko bind maam am na qualité bind ko, ndax ordonnance document réglementé, maanaam yoon moo wax nan la ordonnance war a tëddee ak garab yi nga xam ne moom la ñu war a bind, parce que médecin du bind. Par exemple boo jëlee vétérinaire, médecin la, mais mënul jënd, mënul bind azithromycine. Sage-femme am na yoo xam garab mënu ko bind. Donc ku ci nekk am nga garab yoo bind ak yoo mënta bind. Mais pharmacien bi donc bala muy joxee garab bi dafa war a vérifier ba xam ordonnance bi jaar na yoon wala jaarul yoon. Maintenant bu dee jaar na yoon nag mu joxe ko. Li may wax fi toll nii nag, depuis lu ëpp 3 semaine ba 4 semaine, pharmacie yi seen bopp li ñu jot ci ordonnance yu baax yi nga xam dañ ciy bind azithromycine maanaam ful na 5 yoon bu 10 yoon. Moo tax fi ñu toll nii effectivement azithromycine manqué na ci pharmacie yu bëri. Mais loolu li ko wundu nag mooy que feebar bi tamit moo yokku. Mais damay wax ni tamit beneen mbir mi nga xam ne dama ko bëgg a leeral, maanaam mooy que pharmacien bi ci moom mun na joxe azithromycine ci ay conditions. Maanaam ci ko yoon tegal mooy que dafa war a joxe ordonnance, mais bu nit ki amul ordonnance dafa war a évaluer ñaari yëf. Benn bi mooy urgence, maanaam bu laajee kii feebar lu ko dal, mu évaluer symptômes yi kooku am, xool ba xam kii soxla na azithromycine. Ensuite beneen vérification war def mooy que ni kii feebar nii moom mënagul gis daar daar un médecin. Donc bu defee na évaluation, bu ko defee pare nag, su ko paree boobu mooy jël responsabilité am ne léegi man dinaa joxe azithromycine wala du ko joxe. Donc au total le pharmacien moom ci moom mun na ko joxe, waaye foog mu vérifier ñaari conditions yu ma la wax léegi, sinon mu vérifier ordonnance. Mais li ma ci war a yokk aussi mooy wax ma kon ci tubaab bi mooy que le pharmacien ci guddi yi ñu toll nii, bu pharmacien yi defuloon liggéey bi ñuy def ci guddi ñu toll nii, kon heure bi hôpital kenn du fa xaj.
Docteur Mouhamadou Sow, ñu ngi lay jaajëfal.
Maodo Faye.
Jërëjëf Assane Thioune. Mbokk yi ñu doon toppatam, jërë ngeen jëf. 34 minute fi mu toll nii fekk na wala juróom ci benn waxtu fii la xabaar yi bu rëy. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.